45, retour sur le plateau de Yeewu Leen. Bonne journée, ñu ngi leen di xaar. Woote leen, enveloppe bi ñuy njëkk a joxe mu ngi duun yu baax yaa ngi tege 25 000 jëm 100 000. Ku ne boo wootee bu sa wërsëg nekkee ñu baaxee la ci ñiy séddale. Maa ngi ci waañ wi ak Alfie. Tey daf ñuy proposer brioche tressée. Xaw ma nag ay mëgg la koy létt, ay datt bàyyi wala ay petite queue. Ah waaye man nag létt bi ma gën a neex mooy petite queue.
Petite queue.
Waaw.
Waaw, dafa authentique de. Petite queue de.
Dafa authentique, dafa original en plus.
Waaw, dafa original.
Yow dafa ko léttu.
Waaw.
Ah d'accord.
Bu ñu nekkee xale moom lañ daan
Moom ngeen daan léttu quoi. C'est cool. Alors tey da nga ñuy proposer brioche tressée.
Brioche tressée, Pape Cheikh, comme ni ñu ko annoncé sànq, ma defar collier bi.
Voilà, defaraatal sa collier.
Ni ñu ko annoncé sànq, Pape Cheikh, brioche tressée. Bu ñu koy defar dinañ soxla 500 grammes farine. Donc benn paquet beurre Président. Parce que su ñu bëggee goût bu assez spécial ak goût bu fort en beurre, dañuy jël tey beurre Président, moom lañ leen di recommandé. Donc moom lañ ci def benn tablette bu 200 grammes. Def ci benn kuddu bu mag levure fraîche. Def ci benn ñaari kuddu suukar yu mag. Tuuti xorom ak demi litre wala un quart meew, ça dépend ci meew bi ngay utiliser wala nen bi ngay utiliser. Boo defee ñaari nen nga def ci genn wàll litre, soo defee ñetti nen ba jàpp ñeenti nen nga def ci un quart lait.
D'accord.
Donc moom la ñu mélangé, pétrir suñu pâte, mu nekk pâte bu xaw a nooy.
Parce qu'il faut rappeler que pâte bi yaa ngi koy defar depuis 7 heures.
Waaw, depuis 7 heures bi ñu nuyoowee. Parce que bu ñu defaree, bu ñu pétrir pâte bi ba pare, dañ koy dugal ci four bi. Ba température 30 degré, maanaam da ngay taal sa four ba mu tàng nga fay ko. Donc dugal ci pâte bi, bàyyi mu poussé.
Ah.
Boobu mooy première poussée bi.
An sa pâte poussé na nii.
Poussé na ba ma génnee ko, dindi air bi, parce que soo génnee pâte bi dafay gonflé. Waaw, gis nga ni mu nooyee.
Ah, nooy na, nooy na.
Waaw.
Poussé na.
Da ngay ñam.
Poussé na, waaw. Waaw, baax na de.
Léegi soo génnee pâte bi, Pape Cheikh, il faut nga génnee, nga dindi air bi nekk ci biir, maanaam da ngay bësaat pâte bi ba mu nooy. Donc moom la ñu étalé. Dañuy defar benn brioche bu ndaw ak benn brioche bu mag. Donc moom la ñu tàllal ni def ko ay boudin, dagg ci bu nekk. Xaaral ma tegee ni pour dem ma mën a gis bu baax. Je vais mettre ça là. Donc bu nekk dañ ko def ay boudin ni. Donc deuxième poussée bi dañuy def tresse bi ba pare, maanaam dañuy jëlee ñetti boudin yi ñu am, aligné ko ni. Donc pâte bi gis nañ ni dafa xaw a.
Pourquoi ñuy wax tresse? Pourquoi tresse bi?
En fait, pour bu génnee mu gën a rafet rek. Xam nga, bu la neexee nga def ko ay boule brioche, bu la neexee nga def ko, nga jël def beneen forme. Donc ñun dañu tànn tey forme tressée bi rek pour.
Ah, day mel ni mees.
Waaw, décoration bi bu génnee, waaw, bu génnee mu gën a rafet.
Donc li mees.
Xam naa mèche.
Mooy li ngeen wax mèche.
Mèche, waaw, mooy mees.
Waaw, ñun mees la ñuy wax.
Fu terme bi jóge?
Ah, xanaa ci ñun kaw kaw yi ñun di mees.
Donc dañuy jël sunu trois boudins yi ñu am rek, rassembler bout yi. Donc létt ko comme ni ñuy mèche rek.
Ah d'accord.
Du mèche, tresse la.
Tresse.
Non, date bi sax. Donc nii rek Date bàyyi, defar ko, collé bout bi nii, jël beneen bi.
La bàyyi. Ah, ça c'est pour monsieur et madame Charpentier, hein, Fabi ak Jean-Michel, et j'embrasse très fort madame Boucheron.
Jël bi andi ko.
Man maay séeri madame Boucheron léegi.
Boucheron.
Jëlee ma woowee séeri madame Boucheron.
Kenn lay wax.
Voilà.
Monsieur Boucheron rek.
Donc j'embrasse très fort la petite famille Boucheron, monsieur et madame Charpentier.
Nii la sama jumb dem na tuuti nii la kii yaa andi bi.
Mariama 628 ma ca ginnaaw nga xam ne mooy présenté Yeewu Leen régie bi, ma ngay commentaire sa pat.
Pat bi nii la mel, Mariama.
Ci liy feeñ maay def Yeewu Leen, waaye ci li ci ginnaaw Mariama 628 mooy animé foofu. Et puis on en profite pour saluer madame Sarr. Dañoo juboo léegi man ak moom, madame Sarr mu baax mi, Thérèse, ñu ngi koy gërëm bu baax. Anniversaire am nag suba la. Bëri histoire gi ci moom nag dafa fekk ni 11 novembre date la boo xamante ni wax nañu ko sànq, ci la ñu dakkaloon xeex bi ci guerre mondiale 14-18. Moom mu judd le 12, donc daa histoire ba le lendemain bi guerre mondiale jeexee ci la madame Sarr doogo ñëw. Donc madame Sarr, ñu ngi lay souhaiter par anticipation un bon anniversaire, c'est de la part de tous tes collègues et tout le monde dit ne change pas, nous on t'aime comme ça. Madame Sarr, bete bete portugais, juróom-ñaari maam portugais ci ndey, juróom-ñaari maam portugais ci baay, xale boobu nga xam ne amul réputation.
Yow kuy liggéey ci télé bi yaa ko gën, maa ko wax. Li ma wax nag mérité naa 10 000 tey bu ma wàccee 10 heures pour ndekki. Bonne journée madame Sarr, je t'embrasse très fort.
Donc Pape Cheikh, ñu def
Ah yow ak monsieur Sarr, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
beneen bi.
Voilà. Alfi sa pat baax na.
Bii mooy bu ndaw bi.
Ah, bi bu ndaw bi la.
Waaw.
Donc yu dijj yi ngay lem.
Waaw, ñetti boudin rek ngay def.
Ngay kilit.
Létt tres létt ko.
Ah, ñetti boudin.
Donc boo defee ñetti boudin rek.
Boudin. Lii de bu fi jàll tey day dédié naa ko Demba, le grand caméraman de tous les temps.
Létt ko, Pape Cheikh. Donc Pape Cheikh, nii rek
Voilà.
ñu continuer.
Yow comme loolu nekk ci géej, nu mu tudd boobu am ay kii lapar lapar ci loxo yi?
Étoile de mer.
Étoile de mer, xaw ma nu mu tudd. Moi je connais pas le nom.
Wala pieuvre.
Pieuvre, hein, ça c'est ça. Comme pieuvre. Allez, on en profite pour jël kenn ci téléphone bi balaa may dem fekki suñu premier invité bi Salif Ba. 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Ñu ngi àndandoo ak Crédit Solidaire Afrique. Bu leen fàttee carte bi may digle fan yii yëpp, na ngeen ko dem wuti. Carte baa ngi tudd Nafa. Pochette ak portefeuille sax a ngi bëgg a xew yi. Ku ci bañ sa xaalis réer, na nga jënd sa carte Nafa di yónnee xaalis di ko fa jaarale. Bu ko defee ka nga koy yónnee mën a am facilité ak kartam dugg ci guichet automatique bu ko neex, mooy ñu tuddee GAB. Alors bu sa doom nekkee bitim réew par exemple di jàng, mën nga ko jëndal carte Nafa di ko yónnee xaalis bi di ko fa jaarale. Bu fekkee itam yéen ñi nekk bitim réew, seen mbokk yaa ngi fii Sénégal, n'hésitez surtout pas ngeen jëndal seen mbokk yooyu carte bancaire yooyu tudd Nafa. Ay carte Visa la, mën ngeen ko jëfandikoo ci bépp GAB. C'est ça. 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Alfi ak ay patam.
Wallaay Pape Cheikh.
Say boudin baax na, yaa ngi dër.
Léegi dañuy dër bi, Pape Cheikh. Juste le temps que ñuy defar brioche bu ndaw bi. Jël sunu nen bi nga xamante ne moom la ñu moo nekk nii ci bool bi.
D'accord.
Donc mélanger ko.
D'accord.
Mais dañuy jël boudin yi ñu defar te defaat ko ci plat bi di dem ci four bi.
D'accord.
Bàyyiwaat ko deuxième poussée, maanaam bàyyiwaat ko 30 minutes ci four bi ñu tàngal. Taal ba pare fay ko.
Deuxième poussée.
Donc su gonflé waatee, ñu def ci sunu nen, taal léegi four bi pour mën ko enfourner pendant 30 minutes.
Super. Kon on te retrouve dans quelques minutes.
Donc des na encore une heure, d'accord Pape Cheikh.
Je rappelle qu'en même temps ni émission bi di jàllee, dañ lay suivre ni ngay dëree say boudin ak ni brioche bi di pare tressé.
Waaw, d'accord.
Après bu ca kanamee ñu ñam. Si vous avez envie de brioche tressée, n'hésitez pas, faites ça chez vous, parce que Alfi loolu mooy njëriñam ci Yeewu Leen bi. Ñu xool ku nekk ci téléphone bi balaa may rejoindre notre premier invité de ce matin. Allo, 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 allo. Ayca, ana ki njëkk a dugg tey ci Yeewu Leen? Gaaw leen, yéen la ñuy xaar. 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Allo, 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 allo. Ayca, gaaw leen. Bu fekkee da ngeen composé téléphone bi xaw a coupé, xam leen ni dafa saturé. Yoon la ku ne da ngay bëgg a woote, ndax nag ñoo ne woote leen pour ñu teral leen. Ayca, ligne bi mooy xaw a saturé tuuti bon, mais on juste quelques minutes pour ngeen mën a dugg ci téléphone bi 628 22 22. Alfi, looy def nii Alfi? Non mais franchement, da nga toog ak ay xale yu tordu bu noppi teg nga ne ci lii di ko nappaaje rek.
Pape Cheikh, pat bi la.
Ah, pat bi il faut nga nappaaje ko bu baax quoi.
Xam nga il faut nga fariner ko pour mën ko pour mu mën tenir.
D'accord. Léegi en attendant kuy dugg ci téléphone bi, je vais rejoindre.